Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, képp kuy seetaan Actubuzz TV. Si làmb Balla Gaye Gris Bordeaux la ñuy daal di dikk ak yéen, gannaaw bi nga xamante ni làmb ja am na ba Balla Gaye daan ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Mu mel ni rek bu làmb ja jeexee dafa am ay polémique yuy daal di daw. Ki nga xamante ni nag moom mooy Gris 2, moom daal di génn di ñaawlu ak ñàkk li nga xamante ni moom la kii di Baye Ndiaye daal di def. Li nga xamante ni moom mooy ba làmb ja daal di jeexee, kii di Baye Ndiaye nag dafa nekkoon ci géew ba am lu mu doon wax ak Gris Bordeaux. Moom nag kii di Gris 2 nee na Baye Ndiaye dafa doon saaga ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Si kaw loolu noonu rek mu daal di koy métti lu lool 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 lool, parce que nee na métti lu na ko ba si kanamu Yàlla, gannaaw rek bi nga xamante ni combat ba jeex na. Sax avant combat ba, lépp lu si mënti xew mën na ko jàppee ni que sport la, làmb la. Waaye nag ba combat ba jeexee ba ñu daan ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, moom rek Baye Ndiaye geste ba mu def na di saaga ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Loolu bu fekkoon sax moom moo ngi fa, du gëm na ni du ko daal di saaga, parce que Baye Ndiaye lu mu daal di def rek nekkul loo xamante ni lu ñaaw la, parce que sax ñoom daal dinañ xamal ni kii di Baye Ndiaye, ñoom lu ñu bëgg Gris Bordeaux du ko mës a def lu dul nekk si ginnaaw nit di ko dunguru. Ñoom seen famille sax bëgguñu loolu. Moo tax Gris Bordeaux moom lijjantiwul kenn, faalewul kenn, si coin la toog zéro zéro. Kon Baye Ndiaye warul bàyyi ba combat bi daal di jeex rek mu fekk si diggi géew ga daal di saaga ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Moom nag rakkam ji di Gris 2 moom daal daf ko ñaawlu lool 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 lool. Waaye tamit ba tey si polémique ba, gannaaw ba mu waxee loolu, moom Balla Gaye 2 daal dinay génn moom tamit daal di waxaat li nga xamante ni moom moo xewoon foofu. Waaye nee na kii di Baye Ndiaye moom saagawul benn yoon ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Daf ko wax ni rek yow waxoon nañ la dinañ la daan te daan nañ la, loolu rek la daal di wax ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Kon nag ki nga xamante ni moom mooy Gris 2 di rakk si Gris Bordeaux, bu waxee ni que Baye Ndiaye dafa saaga ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, waxul rek lu daal di am, parce que Baye Ndiaye nekk na nit koo xamante ni ku respecté doomu aadama la, koo xamante ni ku jox cër nit la, waaye du def benn yoon di saaga ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Moom Balla Gaye 2 moo daal di génnee kàddu yooyu noonu. Bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw si li nga xamante ni mooy benn polémique bu doon daw, ki nga xamante ni rek moom mooy kii di Jacob Balde ak Papa Boy Djiné. Gannaaw bu ñu defee seen combat boobu, Yàlla def ni mujjul egg, benn supporteru Papa Boy Djiné daal di dugg si terrain bi, lamb ji daal di koy yàq. Moom rek polémique bi daal di daw. Waaye bu loolu weesoo, kii di Ama Baldé daal di dugg moom tamit daal di dóor ki nga xamante ni moom moo duggoon sa géew ga. Waaye nag bu loolu weesoo, kii di Ndeye Gueye dafa génn def benn sortie ngir ñaawlu li nga xamante ni moom la kii di Ama Baldé daal di def sa géew ga, parce que rafetlu ko benn yoon. Moom Ndeye Gueye nee na Ama Baldé war na mot mot boo xamante ni ak moom fa mu toll warul woon def ni ni mel. Ba tax ni moom Ndeye Gueye di ko ñaawlu lool lool la, gannaaw bu Ama Baldé duggee woon tam si géew ga ngir di door ki nga xamante ni moom mooy supporteru Papa Boy Djiné boobu duggee woon si géew gi. Moom nag kii di Papa Boy Djiné, li mu xamal rek moom mooy kii di Ama Baldé dafa daal di dóor ki nga xamante ni moom mooy supporteram boobu, daal di toj bopp bi, gaañ ko tamit si loxo. Kooku nga xamante ni rek moom mooy supporter ba wax na ni bu ko police jàppee dañ si waroon a boole ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, parce que Ama Baldé tamit moom daal di nay dugg si géew ga ngir dóor ki nga xamante ni moom mooy supporter am. Waaye nag waa police duñu yóbbu ki nga xamante ni moom mooy supporter am boobee te rek di fa bàyyi Ama Baldé muy toog di yaata yumbe. Moom Gouye Gui, gannaaw bi nga xamante ni combat Balla Gaye ba daal nay weesu, moom Gouye Gui def na ab sortie ngir rek remercier kii di Balla Gaye 2, waaye tamit di ko jox ay message yoo xamante ni di ko daat koy xamal ni combat bi, même bu fekkee daan na Balla Gaye, am na ay manquement yu bare bari bari, waaye Balla nag ak champion bu mu doon ak mat bu mu mat, kenn du ko wax manquement yi mu daal di am si combat ba. Waaye moom rek bu toogee dina xam ni carrément que am na lu mu manqué si combat ba, parce que tamit Ba combat ba amee bu ko Gris Bordeaux, combat ba daal di sore lool lool lool. Kii di Balla Gaye xam na ni carrément que am na lu des si moom, waaye nag gi kii di Gouye Gui da ko gën a ñaax rek pour mu daal di dolli li nga xamante ni moom moo des si moom, parce que Balla Gaye mat na matu boppam boo xamante ni yor na xaalisam, day entraîner fu ko neex, di dem États-Unis di ñëw. Kon moom lépp lu mu manqué rek daal dina koy xam. Moom Gouye Gui moom moo daal di wax loolu bu combat ba daal di weesoo. Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Résumé la woon ci actualité yi nga xamante ni daal dinay xew ci semaine bi. Jërë ngeen jëf, di leen wax ngeen abonné fii ci Actubuzz TV.